Janta ngi jooy Maam Cerno Ibrahima, weera ngi jooy laylan ba daa bayima. Ca moomaat sunu weeru koor wa jooy na, naafilawul korong na tawba tuub na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi ñuy déglu yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu sell wi ñu ne, muy weeru Saabaan, di weer woo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallama daana ko woor. Li ëpp ci weer yim daa woor mooy weeru Saabaan. Loolu la soxna Aysa radiyallahu anha wax. Am na sax xadis boo xam ne soxna Aysa dafa wax ne léeg-léeg mu daa woor weer wépp, waaw, waaye li ci ëpp daa woor li ëpp ci weer wi, te lim ci daa woor daw ko woor ci benn weer. Mas nañ koo laaj itam lu tax muy sonne woor gi, mu ne jaam bi li muy def lépp ci at mi, ci fan yi wala ci weer wi wala ci bis bi ñuy jublu si, muy bisu nisfu Saabaan, ci lañ koy wan suñu borom, ci lañ ko koy gaaral. Te dama bëgg nag bu ñuy wane samay jëf mu fekk ma ci koor. Wax na itam ci xadis bi Ibnu Maaja nettali te jële ko Seydina Ali radiyallahu anhu, ne yonente bi daana wax ne weer wi weer la woo xam ne nit ñi dañ ko sàggane, te muy weer wu am solo. Daaka sahrun yaxfulu naasu anhu. Weer la woo xam nit ñi dañ ko sàggane, te muy weer wu am solo, dégg nekk diggante rajab ak nekk ak ramadan. Ndax moo tax itam kon noo ngi leen ci ndokkeel ci weer woowu, di ñaan Yàlla mu àggal ñu ci bis bi nga xam ne mooy bisu nisfu Saabaan, di bis bu rëy, bis bu am taarix, ndax ci lañ wëlbati woon xibla ak jullit ñi. Jullit ñi ci njëlbeen dañ daa jublu baytul muqaddas, sunu borom digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy jublu kaaba gi. Loolu nag ci bisu nisfu Saabaan la amee woon. Qad nara taqalluba wajhika fi samaai falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha. Loolu ci bis boobu la amoon. Bis boobu itam ci lañ xare woon weer wi. Bisu nisfu Saabaan itam wér na ne ci la sëñ bu mag bi feeñ, ak yu bare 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 yoo xam ne xew na ci. Kon ci la gisee woon it ak borom Daaru Muxti. Loolu moo tax ñu koy màggal. Bis bi itam sunu yonente bi digle na ñu di ko woor ak dundal guddi ga. Buñ ne suba la, yonente bi wax na ne bu nisfu Saabaan ñëwee na ngeen dundal guddi gi te bëccëg bi ngeen woor ko, ndax suñu borom kat dana jege nit ñi ba keroog jant bi fenk ci bis ba, di wax naan: ala min mustaghfirin fa aghfira lahu, ala min mustarziqin fa arzuqahu, ala min mubtalan fa uaafiyahu, ala kada ala kada xata yatlu al fajru. Da wax ne xanaa amul ku bëgg ku bari bàkkaar bëgg ma jégal ko tey ma jégal ko. Xanaa ku amul ku bëgg wërsëg ci yéen, bu ma ñaanee rek ma jox ko wërsëg. Xanaa amul ku yori nattu tey, bu ma tàllee loxo rek ma defal ko ak mucc ak wuññi njàqare ci nattu yooyu. Kon bisi la bu rëy boo xam ni moom la ñuy jublu si. Noo ngi ci ndokkeel ñëpp, di ñaan Yàlla mu indi ko ci jàmm, te mbooleem jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund ci jamono yi yëpp, Yàlla jaare ci saafara ko ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardahu. Borom Daaru Muxti nag mooy rakki Sëriñ Bam, Sëriñ Tuubaa ji nga xam ne mi ngi feeñ ci bisub alxames ci 15 ci weeru gàmmu ci atum 1283. Loolu nag am na wuute, am na ñu ne 1886 la, te loolu moo tolloog date bii ma wax léegi. Am ñu wax ne 1865 la. Lu ci mën a xew, mi ngi feeñe fa Poroxaan, waaye ba mu feeñee, li ñuy wax bi ñu koy jox aw tur, loolu ñu ngi ko joxe aw tur fa ñuy wax Njaaba Kunda. Njaaba Kunda lañ ko joxe aw tur. Maam Mor Anta Sali tudde ko ku ñuy wax Ceerno Ibrahim Kan. Ceerno Ibrahim Kan sëriñub tukkuloor la bu baax boo xam ni nitu Yàlla la, mooy ki yeesalal wirdu Qaadir Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali mi ngi jële woon wirdu Qaadir ci Sàmba Tukulóor Ka, ginnaaw ba mu jëlewaat ko ci Ceerno Ibrahim Kan mii. Kookee nag la tudde Borom Daarul Muxti. Muy bis boo xam ni bis bi nga xam ne ci la borom Daarul Muxti gane, am na yum dajal yoo xam ni bokk na ca fi ñu xeex bi doxoon diggante colonialiste yi ak Maba Jaxu Ba ca Ñooro, ñu di ko wax maarakatu Paate Badiane, xeexu Paate Badiane ak amoon ca Paoskoto. Loolu bis boobu, bis bi borom Daarul Muxti feeñe la, loolu la dajal. Mu nekkoon jëmm joo xam ne nag dafa teel a dugg ci loxoy sëriñ bi. Am na menn at rek moo xam ni sëñ Mamadou Anta Sali boole na ko ak sëñ Maam Cheikh Anta, jox leen sëriñ daara bu ñuy wax sëriñ Ñang, ci li sëñ Moussa Ka wax. Waaye nag menn at rek la fa def, sëñ bi jëlaat ko, Mamadou Anta Sali jëlaat ko jox ko sëriñ Tuubaa, moo ko jàngal alquran ba mu mokkal alquran. Bi mu mokkalee itam sëñ bi tàmbali di ko jàngal xam-xam. Moom it menn at rek wala ñaari at rek la génn ay loxoom ci xam-xam. Menn at mi da ko yebal ca ki ñuy wax Xaadima Jaxate Kala, meneen at mi da ko yebal ci ku ñuy wax Moor Biraama Jaxate ca Njaxate, di dëkk boo xam ne fi mu ne ma nga ca wetu Louga. Waaw, ñaar ñooñu rek ñoo, bu dul ku dul ñaar ñoo, lu dul li ko ñaar ñooñu xamal, li ci des lépp ci xam-xam sëñ Tuubaa moo ko ko jàngal. Moo tax sëñ Moussa Ka wax ne Bàmbaa ko yor, yar ko ci waxtu sigari, mësula tàggoog moom li waxtul kibari. Bàmbaa ko jàngal alquran ak xam-xam, jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam. Mu nekkoon itam boroom xam-xam bu mag bu ñëpp ràññee xam-xamam. Buñ seetloo Muhammad Suufi am na xasida gu am solo gum def ci moom, wax ne: wal ulumul mahmudatu turran qad xawaaha min qabli til awqaati. Mbooleem xam-xam yi am solo ci wàllu tawxiid, ci wàllu fiq, ci wàllu tasawuf ak alaat yi nga xam ne moom la ñuy xamee lugal arabiya, yu yëpp da cee géeju woon, ak mboolem xeeti fànn yi nga xam ne daanañ ko jàng fii ci ulumul quran ak xadiis ak fële yu demee noonu. Loolu mboolem borom xam-xam yu jamonoon teel wax nañ ci lu bare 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 loo xam ni lépp du ci xaj. Mu nekkoon jëmm joo xam ni itam ku fonkoon jaamu Yàlla la. Dëkk bii di Daarul Muxti bi mu koy sanc, booba wax na ne jàkka ji moo fi ëppoon solo, ndax da ko daa senge, ay seng dañ ko daa def, waaye moom mësta dëkk ci lu dul néegum ñax, ci la daa dëkk. Ku dëddu woon adduna itam, ndax sëñ Modaw Balla mas na la ko defaral ab néegum ñax, daal di koy perang, maanaam ci suuga ñu def ci perong. Ba mu koy seet si da leen wax ne néeg bi de am na solo lool, waaye perong bi moo ko yàq, ndax adduna tabax xaju fi. Moo tax moom mësula dëkk ci lu dul ay néegi ñax, waaye jàkka ji moom da ko doon senge moom. Moo tax sëñ Moussa wax ne day senge jàkka ja, saxal ca mbooloo. Dund na 80 at yu manqué tuuti yoo xam ni mësula tiim, mësula tiim lu may ñaari yoon, ñaari yoon rek la mas a tiim. Waaw, te lu ci ne wax nañ ne ak dogoom àgg na ci, ak pëstéefam ak pas-pasam àgg na ci. Bi mu amee ndox daa jàppaat julliwaat fay julliwaat yooyu, te loolu xam nga ne waru ko woon ndax wàccoon na ko moom. Waaye ak julleem itam julli gu dogu la daa doon, moo daa jiite fii ci jàkka ji waxtu yëpp, ci la ko daa jullee, ci jàkka ji la ko daa jullee, te moo daa jiite. Waaye wax nañ ne mësee fu ko gàgganti. Waaw, bu koor masaa ñëw itam alquran la ñuy naafila, moom bis bu set sulusul quran la daa jàng, 20 isib la daa jàng. Sëñ Tuubaa ko ko digaloon, wax na ne Sëñ Tuubaa moo ko waxoon ci njëlbeen nga ne ko ñette ngi yoo xam ni boo ci saxee di nga am lu ñëpp gis ci àdduna, di nga am lu ñëpp gis ci àllaaxira. Mooy foo jógee nga ne jàkka ja, foo jógee nga ne tool ya, foo jëm nga ne ci jàkka ja, loo ŋàbb nga ne kaamilu alquran. Moo tax ci loolu la masa ne. Ku ko mokkaloon la, alquran yi la daan naafila. Kaamil bi mu daan naafila bokkut ak kaamil bi muy jàng ci bëccëg gi. Wax na ne ñetti kaamil la amoon sax yoo xam ne da koy jàng, yoo xam ne benn bokku ci sa morom. Ku daa dundal guddi gi la itam. Cheikh Ibrahima Diop Machari wax na ne xawaa fadla tilawati maa qiyaamin ila fadlil jihaadi maa ribaati. Waaw, musula mooy Yàlla ci dundam. Waaw, loolu it lu jafe-jafe la. Sëñ Tuubaa da wax ne karaama gën a rëy mooy an laa yaxsiya fi zahirin, karaamatul waliyi an laa yaxsiya fi zahirin wa batinin usiya. Cheikh Ibrahima Diop Machari bokk na ci ñi seere loolu, wax ne fatan lam yaxsi amrallahi yawman wa lam yasluk siwa qasdi siraati. Ba ci yu sew siwaan yi sax mosu ko nangu ci jataayam, ay jëw ak yu demee noonu. Sëñ Moussa nee na du tudd nit Fu mu newul du boddi, du jëw, du jëwloo ña fa moom, du ngàdde. Mi ngoog Cheikh Mouhamadul Moustapha mi njëkk nekk xalifa borom Touba def na xasida gu am solo ci borom Daaru Muxti. Wax na itam ne moom yitteem jëpp mooy ñi mu àndal mu sóob leen ci ak ragal Yàlla ak jaamu Yàlla ak ci xam-xam ak jàng ak téye seen bopp. Wax na ca ne yurshidu lit taqwa al murida wa lil huda wa lil ilmi wal irfani wa darsi wal xatti. Mi ngoog Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana moo tax ci Irwaa'u Nadim dafa wax ne maanaam yudrabu bihi l mathalu fi l istiqaamati, istiqaama muy jub tegu ci yoonu siraatal mustaqim te doo ko jàdd mukk. Nee na loolu ku ci jël misaal mat na ci misaal moom borom Daaru Muxti. Loolu boo maanaam man nañu maanaam masalan ci ak ragal Yàlla mën naa ci joxe misaal. Sëñ Mahmoudan di doomam moo nekkoon ci koso, moom la féetale woon koso. Ci wëra dem gi mujj dafa dégg muy jàng, muy déyaaleeg boromam ci ay bayit yoo xam ni day wax ne: ayaa rahmaanu ya Allah, ayaa man jalla naxsha, fa kun awni ala daa in bara jismi wa adna, ilahi la tuaxidna bi dambin qad janaynaahu, ubaydan da jawan warham lahu faghfir xataayaahu, kathiran yashtaki xuuban ilayka asmac shikaaya, lima qad xusta min fadlin gadan yuhdika daawa. Wax ne suñu borom, yow mi nga xam ne yow rek lañu ragal, jàngoro jii de mi ngi yett sama yaram wi, maa ngi la koy jàmbat, bàkkaar yi ma nekke bul ma ko jàppe, yàgg na ma tooñ sama bopp di njaam soo xam ni bari nay njàqare, waaye maa ngi ñaan nga yërëm ma, ba yàgg naa laa jàmbat bàkkaar yi, xanaa jotul nag nga jégal ma ko. Kathiran yashtaki xuuban ilayka asmac shikaaya. Masalan loolu ci mujjëm la ko doon wax, te fekk na boobu Sëñ Tuubaa bind na ko leetar boo xam ne mi ngi fi, ñu bari gis nañ ko, boo xam dana ko saa yu sa bët tegee ci mbind mi na nga xam ne ki ko bind ngërëm na, gërëm na la ngërëm loo xam ni mer dootu ca topp ba faw ba faw, te ngërëm loolu na nga xam ne ci suñu borom la bàyyi ko jaar ci man, dama la ko jotli rek. Waaye ànd ak loolu lépp mësta naagu, mësta naagu. Moo tax ak dundam gépp fi ne ku daa dund ci cant la itam. Waaw, fi ne buñ masaa Cheikh Abdou Khoudoss Mbacké nettali na ne mas nañoo jooyaloo fii ci dëkk bi, julli gee, waxtu julli gee guddi gi bokk, mu dégg ñuy jooy, mu laaj li ñuy jooy, lu ñuy jooy, mu ne ñu ne daa am ku faatu. Mu ne jooy yooyu de koo xam ne daa reer ba noppi te julliwut gee jooyoon ko ko moo gën di ko jooy kee nga xam ne moom daa wuyu ji boromam rek. Moo tax lu ma saa xew da ci sant Yàlla. Buñ ko nee nit gane ne àdduna day wax alhamdulillah, buñ ko nee nit génn àdduna mu ne alhamdulillah. Bu maanaam ku mënoon a fàggu la itam, bu waxtu xajoon dinaa la indil lim daa bay, te xam ngeen ne moom ay toolam 40 kilomètres la. Sëñ Paate Sall, sëñ Paate Jeng bokk, sëñ Paate Jeng moo wax ne 40 kilomètre yu wér la Cerno tooloo maa ko wër, danaa ko wax waxin wu wér ngeen xam ne kooki kenn la. 40 kilomètre moo te 40 kilomètre li ci ëpp dañ ko daa bay. Sëñ Ahmad Saxiir Mbay, sëñ mas naa siyaar sëñ Abdou Xudoos, sëñ Basiru mu sëñ Abdou Xudoos moo ma ko nettali, wax ne ci moom la ko déggee. Nee na booba ba muy nekk ndaw dañ ko fee yónni woon. Nee na mu dugg ci tool yoo xam ne daa dox dox dox, daanaka tool yi du jeex. Mu ne tool yi de njàmbaaru ko xanaa borom Daaru Muxti mi may dégg rek, ku mel noonu rek ku maa ko mën a bay. Maanaam 40 kilomètres yi daanaka li ci daa nekk ak mbooy lu néew la, donte nag du ko séddale woon ak njabootam ak ay maanaam ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem yu mag ak yooyu ñooñu. Kon ànd ak loolu lépp teewul bu masaa liñ ciy defar, bu ko defaree ba mu xewlu ci ba noppi day wax ne alhamdulillahi alladi jaalani ashtahi wa ajidu, fa kam min mushtahin laa yajidu wa kam min waajidin laa yashtahi. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma def ma mën a xéewlu ba pare am lu ma xéewloo, maanaam ma bëgg a xéewlu ba pare am lu ma xéewloo, ndax am na ñoo xam ne bëgg nañ ko waaye amuñu ko, am na ñoo xam ne am nañ ko waaye mënuñu koo jëfandikoo. Kon maa ngi sant Yàlla moom loolu moom fu mos a xéewlu wax ko. Waaw, noonu la doon dunde. Loolu mooy ubudiya, du sas murit, du wër di laaj hidaaya, du jañ, du ñoddi, mooy borom inaaya. Te du la laaj, te loo ko jox muy sant, soo ko joxul su la gisee ne pat. Nekkoon ku sellal nag, àndoon ak Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ma ne li ko booleeg moom lu bari la, mbokkam la, ndax ñoo bokk wenn wayjur, ab taalibeem la itam, ndax moom la sëñ Mamour Anta Sali ci moom moo ko jébbaloon. Bi fi sëñ Mamour Anta Sali jógee mu yeesalaat njébbal gi ca Mbàkke Kajoor, ànd ak moom ànd bu sell, Boo xam ne Yàlla kese kese moo tax, te dëkku ci woon dara itam, dëkku ci woon dara. Loolu misaal mi mooy Sëñ Tuubaa bi mu fi jógee dem ci géej gi, nga xam ne ñëpp dañ cee naagu, boobu bokkut ak jamono ji. Booba ku ñu waxoon ne sëñ bi dana dellusi, wax dëgg Yàlla ñi ko mënoon a jàpp ci xel rek moom ñu bari mënuñu woon a jàpp lool, ndax tubaab yi mësuñu yóbbu kenn ñu dellusi. Gis ngeen foofee ca Lambaréné ak bërëb yooyee, bërëb yu kilifa yu bari foofee lañ des. Te Seexu Ture ak boo demee gànnaar gi bari na ay awliya yoo xam ne foofee lañ des. Tubaab yi mësuñu faa yóbbu kenn mu des. Teewul njaboot gi taxawaay bi mu ci taxaw, sëñ Xalil mu sëñ Saab sa mi dafa wax ne sëñ Saaliwu da ko mos a wax ne ko, fekk boobu dafa am lu mu doon sàkku ci moom, ab néeg ci kër ga. Mu ne ko: "Yow de dinaa la ko jox, ndax tey sa maam borom Daaru Muxti day mas naa fanaan ak njabootu sëñ Tuubaa gi cim sàq ngir tumuranke fuñ ne." Booba jamono ji jafe na te metti na te ay xat-xat am na, ndax booba tubaab nit ñi dañ leen ragal, te ku am ak ñoom jafe-jafe duñ la bëgg a fat fenn, duñ la bëgg a jege sax nag. Sëñ Tuubaa wax na ne: "Wa minhumu man in ra'a nasraani, man in ra'a nasraani yaxsibhu min malaa'ika rahmaani." Loolu Sëñ Tuubaa wax. Moo tax ànd bi mu àndul ak moom di ànd bu sell, boo xam ne Sëñ Tuubaa ci moom nee na: "Lam yu xaalif nii fii sigarihi wala fii kibarihi", mësta juyoo ak moom ci lenn. Sëñ Tuubaa itam wax na ko ne yow, maanaam bokk na ci li ko boole Sëñ Tuubaa mooy dafa bëgg Sëñ Tuubaa, moom dafa bëgg Sëñ Tuubaa bëgg koo xam ne Yàlla ko ko nattoo. Sëñ Tuubaa bind na ko ci leetar boo xam ne mi ngi fi, da ko wax ne: "Ayyuhal madbuuxu bi xubbina", maanaam yow bëgg ma bu doon ab paaka dañ la cee rendi. Te loolu firnde ji mooy bi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi te ñëw fii ci Mbakke Bawal, foofu mu nekkoon, am na jamono wéradi dugg ci njaboot gi, mooy xeetu wéradi yooyu amoon. Yàlla dogal ñu bari faatu ca. Cheikh Mouhamadou Yadali xëy na nekkutoon ci biir njaboot gi, ci biir Mbàkke la nekkoon, waaye wax nañ ne ci wéradi googee la faatu woon. Lu mat juróom-ñett, sëñ Moussa Ka neen lu mat juróom-ñett ci mag ñi mu àndoon faatu nañ. Wax nañ ne Cheikh Mouhamadul Amin Baara jël na booba ci wéradi googee. Soxna Faati Bintu mi nga xam ne moom la bokkal sax jël na ca, waaye boobu dégguñu mu wax dara. Waaye bi njaboot gi demee ba njabootu sëñ bi tàmbali cee jël, sëñ Moussa Ka dafa wax ne keroog la Ceerno mas a jooy ci dunya. Maanaam Ceerno du woon kuy jooy, da doon ko dëgër. Sëñ Paate Jeng moom dafa wax ne dara du yóbbu aw fitam, dara du tax mu ras bëtam, dara du wàññi ak ngëmam. Maam Ceerno jenn jëmm la. Sëñ Moussa Ka wax ne, wax lu mel noonu ci moom, maanaam ku dëgër loon, waaye keroog la Ceerno mas a jooy ci dunya, ngir ni booba njaboot gi sëñ Tuubaa bàyyee na ko ko, te wéradi gi mi ngi ñëw nar a dugg ci moom. Ca la ñaan nag ñaanam googee, wax ne suñ borom, bu fekkee ne njaboot gi nar nañoo am kenn ku fi jóge, maa ngi ñaan nga jël ma, jël sama bakkan, jël bakkanub sama waajuru jigéen bi muy soxna Faati Isa, jël bakkanub sama njaboot muy sëñ Modaw Balla ñoom, te bàyyi fi njabootu sëñ Tuubaa gi. Maanaam loolu cofeel foofu la mën a yem, mooy bu fekkee gënal na la sa bopp, gënal la sa waajur, gënal la say doom, loolu dara desatu ci. Moo tax sëñ Moussa Ka da ko misaal ci bayit yu gàtt te am solo. Dafa wax ne boobee ba tey maam Ceerno Ibra Faati mësula tàggoog Bàmba fil aadaati, te lu mu am jox ko, te lu mu xam wax ko, te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko, te du ko laaj, te lu mu ko laaj mu jox ko, te lu mu soxla Ceerno Faati faj ko. Kon cofeel googu noonu la nekkoon. Def na itam, maanaam bari na itam ci kilifa yu mag yi ñoo xam ne seenu dugg ci yoon wi ci moom la jaare. Rafetal na ci ay nit ay mbir yu bare bari yoo xam ne xëy na du fi xaj, waaye ay jëf yu rafet yoo xam ne def na ko ci luy taaral yoon wi ak lu koy wane ak lu koy yaatal ak lu tax nit ñi xam sëriñ bi ba mën a ànd ak moom. Mi nga kon kooku mooy borom Daaru Muxti, nekkoon nag koo xam ne daa sukkandiku ci ginnaaw Yàlla ci ñaqu boppam. Wax na ne boobu sëñ Tuubaa demee ci géej gi, booba pepp dafa jafe. Mu wax sëñ Mandumbe ne ko, fekk boobu ñu leen di jaay, booba lañ mas a jënd aw, booba la jënd aw jiwu. Waaye ba mu koy jënd booba sëñ Mandumbe moo doon lijjanti, maanaam pepp ma ñu jënd. Mu seer lool, waaye si borom Daaru Muxti da ko wax ne ko, luñ la ko jaay rek jënd ko, te xam ne ren laay mujj wax pepp ñaata, ren laa koy mujj jënd. Na mu ko waxe woon nag, keroog la mujj jënd pepp.
Sëñ Abdou Xudoos wax na ne am na ñaari lettre yu ko fa dikkal yoo xam ni yombul nit maanaam amati ko, ndax Sëñ Tuubaa bind na ko lettre ne ko kër gi aaja na dund, nga indi fi dund. Gouverneur général itam tubaab yi jamono yi xeex bi, xeex bu mujj bi 39 45, 39 40, xeex bu mujj boobu ñoom it sàkku nañ ci moom ab dund, ndax prisonniers yi ñu dencoon fii ci Louga dañoo demoon ba xiif nar leen rey, ñu ñëw sàkku ci moom ab dund, ñaan ko mu lebal leen booba luñ leen jox. Wala nag ñoom ba mu leen koy jox da leen wax ne man lebaluma leen ko, dama suñ borom laa ko lebal, ndax yéen ginnaaw da ngeen di am ak a ñàkk di mën a tële, man ki ma ko lebal mooy ki nga xam ne du ñàkk mukk te du tële mukk te du lott mukk, muy suñ borom tabaaraka wa taala. Moo tax itam lim daa fàggu itam ci xéewal noonu rek la ko daa def, di ko joxewaat ci yoonu Yàlla, fàggoo ko sëriñ bi ak di ko joxe ci yoonu Yàlla. Moo tax am na naaru gànnaar boo xam ne Muhammad Abdullah Alawi wax na ne fa dafanu xayra jawaadin mu'ti, biñ ko dencee mu ne denc nañ ab tab boo xam ni moom fa dafanu xayra jawaadin mu'ti bi daarihil fayhaa i daaril mu'ti. Daana itam def jëf yu am solo. Dëkk bi daana toog ba mu yàgg mu boole lu mat 10 nit wutal leen soxna, te la cay def, la cay dem lépp moo koy def ci genn guddi, loolu daana ko def. Daana itam boo masaa ñëw itam ci sàkku ci moom ndimbal, dalay fexe ba wutal la tool. Xam nga maanaam fi ne boo fi ne bari nañu dëkk seek moom te ñàkkoon ak wala ñu doon sàkku ndimbal moo leen fi indi. Boo masaa ñëw ci moom nag, au lieu que mu jox la rek nga dem, dalay fexe ba nga am loo liggéey. Wax na ne am na góor gu mas a ñëw di mbokkam, bi mu ñëwee di sàkku ci moom ndimbal, mu téye ko fi ab diir, fekk boobu ña nga koso ñuy jeexaat. Bi ñuy jeexaat, bu borom daaru masa xëy day dem ci tool ya, di dem ci tool ya. Bu ko defee moom it du toog, day ànd ak ñoom ci tool yi. Wala bu toogee itam, bu nit ñëwee bëgg a toog, day jug moom jël gopp bi di nar a dem ci tool, nar a def dara. Bu ko dee waaji ne ko bàyyil sëñ, bàyyil, bàyyil, mu bàyyee ko gopp bi mu dem, ndax bëggut ku toog. Wax ne bu masaa toog ci penc bi sax, mag ñi nga xam ne ñoo toog defuñu dara, da leen di jox ay biteel ñuy for melentaan di ci def. Lu muy séddale itam ñii liggéey lay njëkk a jox, yoo xam ne joxal ñay xolli gerte, joxal ñay def nangam, waaye ñi nga xam dañoo toog defuñu dara ñoom lay mujj jox. Bëggutoon kuy toog loxoy kese. Góor googu nag bi mu ñëwee nag ànd ak borom Daaru Muxti ca tool yi, borom Daaru wax ne li muy li wax ko taalibe ne li muy jeexaat nañ ko ko beral. Ba mu fa nekkee ba war a ñibbi, ñu jaayal ko loole, jox ko ko muy xaalis bu bari, muy sant. Borom Daaru ne ko moo de moo cant gi de, yow sa lépp yaa ko fi liggéey, li nga fi doon jeexaat de moom lañ la jox noonu. Nga xam ne jàngal na ko ne yow am nga métier, mën ngaa jeexaat, te loolu métier la. Moo tax ku mas a ñëw ci moom it dalay jàngal liggéey. Ku mas a ñëw ak foo jóge mu dal di lay nangoo jege, daat lay wutal tool bu jege, naa la dëkkal fii bayu la. Noo mën a melit du la ñaaj, noo te loo amit du la laaj, te ku ko tooñ mu daaj la, xamal la Yàlla sàmm la. Loolu la sëñ Paate Jeng wax. Ku amoon ay jikko yu rafet la itam, ku mënoon a muñ la, ku loolu it mënoon nañ ci wax lu bare bare bari, waaye noo ngi ñaan Yàlla taas ñu ci barkeem, te jikko yi ñu fi wax it Yàlla defal nu tawfeex bañ mën caa dellu, man koo jikkowoo, man ko caa roy ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Janta ngi jooy maam Cerno Ibrahima, weera ngi jooy laylan ba daa bayima, ca moomaat sunu weeru koor wa jooy naa na fi noon korong na tawba.